Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ziyaara. Seen mbokk la Mohamed Diop fii ci Espagne. Di nuyu tamit sëñ Omar Balde, borom liggéey bu rafet bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal dëkk ba mu nekk di Portugal, Yàlla na suñ borom defal ko fa tawféex yu baree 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 bare. Di ñaanal ñépp jàmm ci at mu bees mi ñu dugg ak tawféex, suñ borom dàqal ñu balaa yépp, dollu ñu ay xéwal ak fan wu gudd ak wér. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Xam naa nag dañoo dellu siwaat rek bëgg partager. Xam naa bu ci xajee sax dañ koy def ñaari secret, waaye daal bi ñuy jiital mooy képp koo xamante ni danga am soxla boo xamante ni dalaa jaaxal, lu mu urgent urgent, incha Allah dinañ ci joxe loo xam ni moom comme niñ koy waxee rek, li ñu xam daal, incha Allahu rabbi, moom donte suñu jëmm ji xeebu na lool tamit, waaye nag dañ koo jële ci loxol mag, muy suñu baay di suñu kilifa sëñ Thierno Diop Kokki. Kon moom xam naa ni yëfi mag la daal, loolu lañ mën a wax tey. Moom xam naa ni daal ku ko ci jëfandikoo ci kàttan Yàlla danga ci teg sa bët, incha Allah. La ca des bu ci xajee tamit wàllu sëy, képp koo xam ni da ngay sëy te sa sëy xaw a bari coow ak jaxasoo ak réeroo, wala ngay bëgg sax nit bëgg koo takk te ngeen di faral di réeroo ci lu bari rek, moom incha Allah rabbi ku ko def suñ borom dana gën a tàppe seeni xol, gën a yokk cofeel ci seen diggante, gën a yokk jàmm ba la ngeen bëgg lépp am, incha Allahu rabbi, incha Allah. Loolu nag niñ koy defee mooy da ngay wut 129 guro yu weex, noonu lañ koy defee. Boo noppee nga wut 70 nen yu weex. Boo noppee ci loolu nga wutaat guro yu xonk. Guro yu xonk danga ci wut 236. Incha Allahu rabbi ñu leeral ci niñ koy doxalee. Léegi da ngay njëkkee ñaari rakka ngay def. Léegi ñaari rakka yi ngay def ginnaaw fatiha danga ciy teg juróom-ñaari xul a'uuzu bi rabbil falax, daa di am benn rakka. Rakka ñaareel ginnaaw fatiha nga def juróom-ñaari xul a'uuzu bi rabbil naas. Boo noppee sëlmal, daa di fekk programme nga yépp teg, muy nen yi di guro yi, bu weex beeg bu xong bi. Fi ngay njëkkee nag mooy da ngay jël yu weex yi, nen yu weex yi. Maa ngi waxoon 129, astaghfirullah, guro yu weex yi maa ngi waxoon 129 guro la. Léegi guro bu ci ne danga ngay jël guro bu ne benn guro nga wax yaa latiif, daal di ciy ëf teg, jëlaat beneen yaa latiif daal di ciy ëf teg, jëlaat beneen yaa latiif daal di ciy ëf teg, jëlaat beneen yaa latiif daal di ciy ëf teg, jëlaat beneen yaa latiif daal di ciy ëf teg, ba mu mat 129 latif. Boo ko addatee loolu la lay jox limam. Ci bari nay lim lu ci mel ni am xaw yun beeg saftawexul, yooyu ay lim yu kawale, waaye ci lim yi nga xam ni moom ci ay limu boppam la, 129 la. Loolu nga koy def. Léegi boo noppee daal di jublu ci guro yu xonk yi, boobu nag sallallahu ala Muhammad nga ciy def. Mu ngi nekk 236, 236 guro yu xonk yi. 236 mooy jàpp limu li ñuy wax kun fa yëkkoon, comme niñ koy waxee, maanaam nekkal mu nekk. Loolu nag da nga koy sikar ci sallallahu ala Muhammad. Guro boo jël daal di ci ni sallallahu ala Muhammad, daal di ëf teg ci guro yu xonk yi, sallallahu ala Muhammad ëf teg, sallallahu ala Muhammad daal di ëfaat teg, noonu ba 236 guro yu weex yi yu xonk yi jeex. Ni nga koy defee nag mooy da ngay commencer ci 6 yi, maanaam ci 36 yi rek ngay njëkkee. Boo paree soog cee teg 200 yi, kooku moo lay jox kun fa yakun. Li nga koy tëje mooy salaatul fatiha. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad al fatiha lima uxliqa wal xaatimi lima sabaxa nasir al xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq xadrihi wa miqdaaril azim. Mooy ànd ak nen yi, kooku ni mu li mu kun nga koy def mooy 70. Tàmbale daal di jeexale, jël nen bi nga jàng ci benn salaatul fatiha ëf teg, jëlaat beneen Salaatul fatiha ëf teg ba 70 nen yi jeex, nga am 70 salaatul fatiha. Boo paree, soxla bi nga xamante ni mi ngi ci sa kanam, donte 2 fan a ci des, muy loo war a lijjanti wala loo soxla wala loo kii, nga ñaan ko ci sa borom. Incha allahu rabbi suñ borom da koy faj ci kàttanu Yàlla. Loolu moom incha allahu rabbi ku ko ci def bu soob Yàlla, suñ borom day jàppandal soxla soosa. Bu loolu weesoo, da nga koy jël yépp nga ber ko ci mbuus, nga génne ko, nga sarax ko, nga saraxe ko. Boo koy saraxe nag, da nga koy jox jigéen nga koy jox, waaye na ay atam xaw a jëm kaw, lu gàtt gàtt daal na romb 60 yi jëm kaw. Moom ngay boole yépp rek, muy nen bi di guro yu weex yi di guro yu xonk yi, nga jox ko ko. Incha allahu rabbi suñ borom day faj sa aajo. Kooku noonu lañ koy defee. Biñ ci bëgg a xaj-xajal nag mooy comme niñ ko waxee ci début bi, ci mbiru xëy na sëy soxna yi ak seen borom kër yi, wala ñi nga xam dañuy bëggante te takkanteeguñ, dëkk ci réeroog yu mel noonu. Incha allah ku ko ci def, suñ borom dana gën a yokk seen cofeel, seen yërmande, seen jàmm, seen lépp, incha allahu rabbi. Kooku niñ koy defee, da ngay bind lu fatiha, ku ko mën da ngay bind fatihatul kitab, miim bu ne yaa xam yow ku góor ki yaa koy def. Bu dee ku góor ki ngi nga jël ki koy def daal na turam nekk ci kaw ci miim bu ne, maanaam bis mi miim goog nga yaatal ko, dugal ci tur sa tur yow ci kaw, dugal ci turu soxna si ci suuf. Bu dee soxna si moo koy def, mu jël turam def ci kaw, jël turu jëkkëram def ci suuf. Kooku noonu nga koy defee. Waaye miim yi nag boo koy kii doo ko tëj ba mu yegg, maanaam boo ko kiiyee ron ron bi ba mu kii, da nga ciy bàyyi espace bu ndaw. Boo dugalee tur yi ba noppi soog a tëj miim gi. Noonu nga koy defee ba fatiha bi jeex, nga wut soble. Boo wutee soble bi nii nga dagg nii ci kaw, maanaam day mel ni kubéer. Léegi nag li ci biir kii bi ci biir nga xam ne da nga koy wut paako, xeet ko, xoos ko ba mu def ab turu. Léegi téere bi fatiha bi nga bind def ci tur yi, nga lem ko ba mu kii, nga def ko ci. Léegi jël li nga daggoon ci kaw mu mel ni kubéer, nga dëpp ko ci. Boo ko ci dëppee léegi nga wut këriñ taal ko ba mu kii, nga jël soble bi teg ci kawam. Boo ko ci tegee daal di koy tëj, fekk téere baa ngi ci biir ba mu lakk ba mel ni lu xaw a kii, waaye du lakk ba jeex, maanaam na tàng rek ba tàng ci biir. Bu ko defee nga daal di koy génne, ëmb ko, yaa xam nga takk ko ci sagar wala ci mbuus, nga dem fekk foo xamante ni day faral di tooy, nga gas ko suul ko fa. Incha allahu rabbi da ngeen di am jàmm. Bu doon xëy na kenn ki daa gën a bëgg moroom ki, ka ca des bëgg kooku gën koo soppit, incha allahu rabbi da koy gën a sopp te da ngeen di nekk ci jàmm ak salaam. Kon xam naa tey loolu lañ leen andiloon, di jéggalu ñëpp, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.